Di si jiital sëriñ bi Cheikh Ibrahim Cissé Jalaluddin, di nuyu imam Mouhamadul Aqib Ibnu Cheikh Ibrahim bi tey, di nuyu Papa Nazir ak alxalifa Papa Makhtar, di nuyu tamit suñ mag suñ xarit muy Cheikh Moussa Soxna ak almuxaddamul baraka Baalin Kebe ak ñëpp, képp koo xam ne rek mi ngi fi teew, suñ mag Baylaaji ak ñoom Daam ak Tafa Seyda Aqib ñëpp. Di nuyu tamit waa Jalañ yëpp. Daanaka xaafis suñ rakk wax na lépp, macha allah. Ñun kàddu ngërmaane rek la ñuy jagleel sëriñ bi su suñ ànd ñun ak moom. Li xaafis wax nii moom laa bëgg a dëgër rek ne ñun amul benn personne boo xam ne moo ñu joxoñ Cheikh Ibrahima Cissé pour ñu ànd ak moom, lu dul ñun Yàlla moo ñu ko tànnal, te am nañ ci ay firnde yu wër. Man ba may ñëw ci Cheikh Ibrahima Cissé mi ne ko dama bëgg nga jox ma tarbiya, amagul sax lijaasa, te lii moo nekkoon sama mbébét mooy Papa Axib moo may tarbiya wala Cheikh Mahi Cissé. Far Yàlla def ma tëdd ci gént am lu ma boole Cheikh Ibrahima Cissé mi Jalaaluddin ci daw yu métti yoo xam ne damaa ñëw ba buntu këram, li ma doon dàqe dafa génn taxaw écarté ay loxoom, loolu dëppaat. Ba pare ma toog lu yàgg dem ba bëgg a jël tarbiya, gis ne daal jot na, ma ne xaaral ma jug dem ci Cheikh Mahi. Ci jamono bi ma koy jox gëj naa déggante ak sëriñ bi. Dafa mel ni moment bi ma toog pour dem jëli tarbiya ci la ma bind WhatsApp message, xam naa li may wax fàtte na ko, ne ma fàttewuma la, sama xel mi ngi ci yow ba léegi, barke Cheikh Ibrahima Niass. Ma jug pour dem kër Cheikh Mahi Cissé pour tarbiya. Moment bi ma ko dëgmalee ci semaine bi ci la ma message wax ma ko ne ma fàttewuma la, sama xel mi ngi ci yow. Ma xam ne kii mooy sama sëriñ, Yàlla moo ma ko tànnal, bëgguma ko pour ay dafa siw ak ndax man Jalaal mii man maa ko njëkk a siw, bu dee siw man maa ko njëkk a siw, ndax ba may nekk ci lii boobu mi ngi sàkku xam-xam, ba may nekk école imam di wër àll yi di tërërër yi, loolu moom mi ngi sàkku xam-xam booba. Waaye dafa fekk ne Yàlla daf maa jaarle, dafa waxoon ne ci ron keppaaram ci laay naanee, te ñi nga xam ne ñoo ma waroon muy Cheikh Moussa Soxna ak ñoom maam Alxaaji yëpp nekk ay nit ñu baax, nekk ay borom xam-xam, mais kii Yàlla moo ma ko woon. Pape Axi moo ma jox tarixa Tijaan, Yàlla mottali na sama mbébét ci moom foofu. Cheikh Ibrahima Cissé moo ma jox tarbiya. Mu nekk nit koo xam ne bañ tarbiya ba léegi mën naa wax sax man maa nekk ci sama activité ak sama programme yi rek, waaye bàyyiwuma benn yoon. Bépp programme boo leen di gis ma koy def, mi ngi jël message am ci ay ñaanam di ma ko jox, di ma ko envoyé sama message ba pare di ma ñaanal Yàlla. Te jàpp naa ne loolu rek dañuy doyee sëriñ. Tey Madina Taïba ak yëpp organisation su jotee ku nekk gis na ma damay dem foofu di organiser, te loolu yëpp moo may bind message, moo may wax lépp pour xamal ma ne ma man ci jamaa bi laa bokk, te ni ma téye lu ko raw la téye xaafis. Moo tax man damay wax xaafis tout le temps ne ko yow yaay sama maanaam loxo ndey joor ci sëriñ bi, lépp loo xam ne man sama yéene matulu ko ci moom rek, moom bu àndee ak moom dina mat. Ñi ngi sàkku tamit nga ñaanal suñu rakk ji xaafis mi, jàmbaar la, nit ku la bëgg la, nit ku lay tiitaroo la. Te ci jalañ fii ak xale yi nga xam ne ñu ngi koy boole ñëpp, ñun ñu ngi ci kër gi dëkk ak moom, mais lépp loo xam ne yaa ngi ko sant pour mu jëflante ko ak xale yi, mi ngi koy defee ci ahsanil xaal, ci lu gën a rafet. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm ko, dëgëral ko. Sëriñ bi ñu ngi kontaan bu baax di la wax ne ñun dañoo gis ci yow nga nekk ci yoonu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, kon loolu moo tax ñi ñëw yeslu ci sa ron, te duñ mës a sigg incha allahu rabbi. Tant que ñi ngi gis ci yow ci yoon boobu, ci yow la ñuy nekk incha allah. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla na Yàlla sàmm la te aar la ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñi ngi gërëm suñ mag tamit Cheikh Moussa mi nga xam ne comme ni ko xaafis waxee rek, mi ngi fii ci jalañ, moom it di fi dundal ci li ngeen nekk, yaa ngi dégg, di ci bay waar bu rëy a rëy, macha allah, moom it waa jamiatul birri wal islah yëpp. Maa ngi sant képp koo xam ne rek jàpp na ci bis bi ak ñi nga xam ne ñoo fi teew, daayira xaafis beeg ak sama xarit yi nga xam ne yëpp maa leen fi oo, ñoom Asma rek, ñoom Aline ak waari xaabul kibaar yëpp, maa ngi leen di sant di leen gërëm, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah, Cheikh Baye.